Ak Moussa Ndoye doon nañ bëre.
Waaw.
Waaye yow xam nga ne buñ ne la woon Moussa Ndoye daan na Sa Thiès, doo ko gëm.
Dégg la.
Waaw, xam nga loolu du benn.
Dégg la.
Boo bu ma ñemee na maa toog ci rajo yëpp na Sa Thiès day daan, parce que dama koo xam.
Dégg la.
Parce que wóor na ma ne xam naa Sa Thiès ni muy bëree. Moussa Ndoye wóor na ne amul doole, amul technique yu daan Sa Thiès.
Dégg la.
Abdou Diouf ak Gris 2 ñooy bëre barki démb. Man avant may seetaan combat bi, xam naa ne Gris 2 day daan Abdou Diouf te da koy takk daan ko, parce que da ko ëpp doole te ci takk ci téye lay daane, da lay téye ba nga dëgër mu daan la. Ñeme woon na maa taxaw daan ne.
Mais nag des fois yooyu mun naa daaneel nit de. Par exemple tey.
Diop Diop tëli.
Non, tey benn Benn Eumeu Sène buy dajeek Balla Gaye nag.
lamb ju am. Eumeu Sène ak Balla Gaye, pour le moment nii bu ñu bëreewaatee. Fii laa la koy waxee, Dof Diop. Balla Gaye dina ko daaneel.
Waaye combat yi njëkk.
Parce que Eumeu Sène yi mu daan Balla Gaye yëpp njuumte la.
Njumte yooyu nag moo tax ma ne des fois looluy
Mën naa laa wax kay fii lamb yëpp te xoola du seet du gisaane.
Dëgg.
Yàgg seetaan bëre, xam mbër yi la.
Dëgg la.
Waaw, parce que Balla Gaye bi ko Eumeu Sène njëkk a daan. Eumeu Sène toog na lu mat 6 ans yoo xam ne amul combat.
Dëgg la.
Maanaam Balla Gaye débuté na carrière am ba bëree Eumeu Sène, mësta gis ba Eumeu Sène di bëree, jàppee wu ko woon mbër mu mag.
Dëgg la.
Mu fooyee combat bi, Eumeu takk ko, plaqué ko, mu daan.
Dëgg la.
Deuxième combat bi, Balla dafa forcé combat boobu, waaye wërte woon a jël bëre. Xam nga mbër yi léeg-léeg xaw ma dañu am problème mu xaalis. Xaw ma pression lu leen di jàpp, mais boo nekkul en forme waroo bëre.
Dëgg la.
Balla bi ko Eumeu Sène di daan ak Bombardier bi mu koy daan, forme nekku fa.
Dëgg la.
Du amaan nañ ay combat ñoom ñaar. Baal bañ baal ba combat yi ñëw. Duñ doy.
Dëgg la.
Waaye ñoom ñaar ñëpp moo leen man.
Dëgg la.
Waaw, Bombardier nag mën nga koo man ba pare mu daaneel la.
Lu tax?
Waaw, am na doole, mën naa jékki-jékki for dara rek daaneel la.
Exploit.
Waaye amul xam-xam bu la daan nag.
Déet waay.
Waaw.
D'accord.
Waaw, amul xam-xam bu daan kenn.
waaye doole ji rek Doole ji rek daan na ñëpp.
Waaw, xam nga doole ji moom, nit ku am doole, maanaam gumba gu am doole sax mën naa daaneel, ndax bu la làmbatoo ba jàpp la rek jeex na.
Dëgg la.
Waaye Bombardier moom, ba mu dalee bëre ba léegi mosoo gis mu mboot, daanaka du mboot mbër, doo gis yenn plan yi plaqué yu rafet yi nii du ko def. Moom dooleem la yor, bu la nappatoo ba ne la tiib, moom mën na laa defal bagage.
Tey.
Waaw, bu dee ëmb nag moom. Dafa mag ñoom Balla Gaye.
Dëgg la.
Te ñoom Balla Gaye sut ko, ëpp ko gabari, dàq koo bëri nag vraiment nag, na ma baal nag, moo ngi foo ngi fan sam.
Dëgg la.
Mais loolu moo am, waaw.
Mais de booy xool ñoom ñëpp daaneel na leen ah.
Eumeu Sène.
Daaneel na Bombardier.
Non, Eumeu Sène Bombardier loolu du bëre booba yaa mu ne këpp la.
Dëgg la.
Waaw, mais Eumeu Sène Modou Lo gis nga ko.
De waaw, gis naa boobu. Gis naa boobu.
Waaw.
Mais tey
Yàlla xam na ne sama kër laa toog, am na ku ñuy wax Mohamed Diop, dama ko ne ma Eumeu Sène maanaam bu dof dof loo Modou Lo dina ko weer tey weer yi won.
Ëpp naa wax.
Waaw, parce que xam nga fan laa ko xamee.
Dëgg la.
Seen combat bu njëkk ba, xam nga Eumeu Sène njëkk Modou Lo njëkk na koo daan. Boo xoolee booba Eumeu jàpp na tànk Modou Lo.
Dëgg la.
Munu koo daan, takk na ko ba mu dëgër, munu koo daan, da ngay xam ne waaja da ko ëpp doole.
Dëgg la.
Booba nag lamb ji dafa yàggoon ba mu Eumeu Modou Lo mujj ko plaqué mu daanu.
Dëgg la.
Mais Modou Lo mujj na xam ne moo ko man.
Dëgg la.
Gis nga bu ñu dajawaatee dafa waaxu rek wut si ko rek tegale kuy rek sa waay këpp.
Ça c'est vrai.
Waaw.
Man nag boo dama yaakaaroon ne bëre boobu yëpp sëriñ la.
Déedéet, du sëriñ. Lamb yi.
Parce que dama gis Modou Lo xàccewul.
Lamb yi de lamb yi Sëriñ daan néew na de.
Dama gis Modou Lo xàccewul ba pare Eumeu Sène daanu xam moo tax ma ne lii est-ce que nekkul jinne doon.
Laa Ama Modou Lo mépp mbër mu tollool nga xam ne bu taxawee seen ñaari bopp yee tolloo, su ngeen roofoo bu roccee loxo gauche bi, boo dof dof loo dar sa àdduna tukki tey.
Ah waaye Waaye am na ku mu tolloo ku ko sutlees nag, ku mel ne Ama Baldé am na client bu diis.
Waaw, dafa am nit ñoo xam ne dañoo weex. Waaw, xam nga Ama dafa gën a nekk xale Modou Lo.
Dégg la.
Ama Baldé ngóoraam, maanaam du waxuma bëre bi de. Mais ngóora gi nekk ci moom.
Dégg la.
Su fekkee dina daan Modou Lo ci première minute yu njëkk yi. Su Modou Lo moytuwul, booy bi da koy ramasser. Xam nga daje woon na fekk Malick Niang, Malick Niang mën a xeex lool.
Dégg la.
Sooy xool Malick Niang daf ne yaa mu am Ama bëre boobu maa ngi ko seetaane Mali.
Dégg la.
Ama Baldé, Malick Niang daf ko njëkk a dóor ay kurpañ yoo xam ne daaneel na ku ne. Wala mu dawloo, parce que mbër yu bëri nag ay ragal lañ.
Dégg la.
Mbër yi bëri na ci ñoo xam ne dañoo tapet de, bu ku jógee bu dañuy daw.
Ñaari
Ama Baldé dafa encaissé encaissé.
Dégg la.
Mais dafa ñaaj rek.
Dégg.
Benn coup la fexe bi mu dalee Malick Niang rek. Malick dafa perturbé.
Dégg la.
Ci la ko gaaw for daan ko.
Macha
Malick Niang am Ama Baldé moom dama koy wax Modou Lo. Modou Lo am na kale yu daan Ama Baldé.
Dégg la.
Mais première minute yi Ama Baldé ngóoraam kenn attanu ko. Day góor pire. Di bëre.
Dëgg la.
Waaw, maanaam dafa am fit ba noppi jot te ñeme lool nag. Te xam nga nit moom loolu lépp looy wut, boo ko booleeg ñeme rek mën nga koo am.
Macha Allah.
Waaw.
Si bëre bi xam naa dinaa si taxawaat tuuti.
Maa ngi ci Bécaye Mbaye.
Dinaa si taxawaat tuuti. Tey boo xool sànq yaa ngi wax manque technique ku mel ne Bombardier. Tey bu tegoon ñaari combat, par exemple tey Bombardier ak Lac de Guiers. Boobu kon dina naqaree jàngat ah.
Waaw, xam nga Bombardier Moog Lac de Guiers ñoom ñaar xaw ma luñ bokk, waaye ñoom ñaar duñ bëre, loolu la ñu wax.
Waaw, mais tey bu Waaw.
Waaye gis nga Lac de Guiers moom nga wax. Ñi mu dàqute bëri ci làmb ji bëriwul.
De loolu de tey laa koy dogg.
Waaw, maa la ko wax nag. La bom Lac de Guiers mësta daanu bi mu daree bële ba tey.
Est-ce que nekkul dawam moo ko ko may?
Kenn mësu koo daan. Non, gars yi, Lac de Guiers dafay rasu.
Dégg la.
Te mbër muy rasu dafa naqaree bëreel.
Dégg.
Lac de Guiers day dóor. Te mbër muy dóor dafa naqaree bëreel.
Dégg.
Lac de Guiers day def uppercut, bu ngeen songoo, bu boo dof dof loo, bu roccee droite bi da la koy ñamal, wala mu dóor la ci fàmb.
Dégg la.
Te loolu mbër yi ko mën a dékku aussi bëriwul.
Dégg la.
Waaw, exil sëñ bi, sëñ Xaadim ak sëñ Maam Cheikh Babou, ñoom dañ maa dégg rek daal di ñëw ci rajo.
Macha Allah.
Maa ngi leen di siyaare bu baax, samay xarit lañ.
Loolu am na solo. Ñu ngi leen di ziar ñoom tamit.
Borom xam-xam bu mag a mag a mag moom itam.
Dégg la.
Ak sëñ Maam Cheikh Anta Babou.
Maa ngi leen di nuyu.
Samay wëllëre lañ, fii lañ dëkk ci wetu rajo bi.
Macha Allah.
Waaw.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen wax kon bienvenue ci biir Walfadjri.
Mais gis nga Lac de Guiers.
Waaw.
Kelay mbër la yor te dafa mat mbër, dafa jot. Te ni nga koy gisee bu toogee di wax ak yow, teeyaay bi muy wax ci tey kii bi noonu lay bëree, du maanaam doo gis Lac de Guiers mu foyee combat nga xam ne lii daf ko maye.
Dégg.
Léegi nag sérieux gi mu am ci combat tax na mu naqaree daan.
Dégg.
Malheureusement nag mbër mu naqaree daan ba pare du dem di songi, ah, kooku sa làmb mën naa yàgg.
Dégg.
Mais Lac du yambar.
Macha Allah.
Waaw, kooku moom man maa la ko wax, mbër yi bëree ñoom xam nañ ne Lac de Guiers mel na Eumeu Sène laa mas a gis mu daan ko te dafa tooy.
Dégg.
Ñoom ñaar ñoo ànd daanu, Eumeu da ko njëkk a jóg rek dem yuuxu, arbitre bi afale jox ko victoire.
Jox ko ko.
Mais Lac de Guiers kenn mësu koo daaneel ci làmb ji.
Dégg la.
Voilà, te xam nga daan na Yékini.
Xam nga nit tamit Dégg la.
Gis nga Yékini plaqué bi mu ko dóor. Voilà.
Macha Allah. Dinaa ñëwaat si kanam si làmb jëkk yooyu yëpp. Booy xool, dama bëgg indi tamit tey benn point. Boo xool Sénégal fii, ñaari kilifa ñoo fee, mun naa tudd ñett, mu nekk kilifa diine ak kilifa aada.